الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الجامع لصفات الجلال والجمال من العزة والعظمة والكبرياء والكمال والحمد والمجد والملك والجود والحتاء والكرم. ثم الصلاة والسلام على سر الكل ومبدأ الأولى سيدنا محمد ورضي الله على من قال جعلته ساريا في كل مساري. Loolu moom sëñ bi kenn xamul lu mu doon. Ja'altuhu saariyan fi kulli mazhari muwahhidan rabbi yaa waarisu ya Allah. Mazharullahi boobu mooy xobu garab gi rek. Waaw, waxal xalq min asjaari xilxat yi. Garab gi soo amul xob du sotti de. Moo tax kenn du Seydi Hadji Omar. Kon ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar, di si jiital sëriñ bi nga xam ne moom jàppee wuñ ko mag, waaye sëriñ lañ ko jàppee. Di ko ñaanal Yàlla mu matal muraadoom. Sëñ Omar Ndaw mu ne koo xamul fi mu toll si Yàlla, de ko ñaanal Yàlla matal muraadoom, ndax mën nga koo ñaanal lu mu paase. Kon ñu ngi nuyu ñi fi teew ñëpp. Su ko defee di ndokkeel jàngkat yi. Tey moom man gis naa lu ma neex, mooy yaatal gi. Waaw, yaakaar naa yow xam nga si dara, danañ si waxtaan. Yaatal gi dafa am solo. Seydi Hadji Omar Ndaw mooy Seydina Muhammad. Nee na man Omar Ndaw ki mu wuutu musa wax si weñ te waxam wër na àddina. Weñ mooy li ma téye nii. Moom daan wax micro de, weñ la daan wax. Mu ne man Omar Ndaw ki mu wuutu musa wax si weñ te waxam wër na àddina. Kon ni ngi ciy déggee mooy moom du wax si weñ, waaye mbiram dana daj àddina. Moo tax ku ko bëgg a tënk rek xamoo sëñ Omar Ndaw. Dafa wax sëñ Omar Daraame jàngkatam boobu ne ko xamal sama mbir du nii, nii la. Waaw. Mu ne ko xamal, mu ne ko Ndaw, mu ne ko sama mbir du nii, nii la. Cinq continents yi la di seetloo.
Dem rek, boccel rek.
Kon loolu mooy mbiru Seydi Hadji Omar Ndaw, mbiru Seydina Muhammad. Te dafa woon wax ju am solo, wax joo xam ne jar naa jàngat. Mooy tey baadoola laa, waaye ëllëg buur laay doon. Ëllëg kañ la? Passé na wala ñëwagul?
Ñu déglu leen ko xam. Dañ ko laaj ko xam.
Mu ne tey baadoola laa, waaye ëllëg buur laay doon.
Loolu zaar li ñu ngi
Sëñ bi de moo ne dee amul, moo wax léegi de.
Nga ni ma.
Soo déggee si ngay soog a xam waqdu ilaahiya yaa xaadiru ruhiyatu ma daa duhurik, loolu nu mën a nekkee te sëñ Omar Ndaw dee. Fekk Yàllaa ngi nekk Yàlla, moom muy dajeeg Seydina Muhammad, loolu nu mën a nekkee? Kana deew.
Wasul basaayiri fil xayaati wa in fanaw wal xumru mafquudu wa in lam yufqad. Kadaliya.
Waaw. Moo tax li sëñ bi wax si ginnaaw.
Lool.
Xam nga gumba bi ne gisut, pourtant mu ngi am ay bët. Xool seetloo.
Bu baax.
Ñaari bët yi nga am nii, foog ne mooy gis. Gumba baa nga ko am te mënut a gis. Kon kay xam nga ni yow gisoo. Wala?
Gisoo de. Gisoo de.
Wa kullu ma kunta, fa la sëñ bi jëm. Yaa xaw yi too jidoo bi ka taxaraka.
La ilaha illallah.
Kon ndekete ñun yëngatuwuñ.
Lu ñuy def?
Sëñ Omar Ndaw ko wax. Yaqumu xalquka yaa qawiyu xaatibatan bi quwwati lak.
Yàlla fayal ñu ko.
Kon ndekete ñun newuñ fi.
Waaye kañ ngay xam ne nekkoo fi? Mooy nga dajeeg Mujtaba rek, Mujtaba.
Laal nga ma.
Ah,
Laal nga.
Wala xini Mujtaba ka qabla mawtatina. Soo xasee dee, looy doyee Mujtaba? Ah, maal futuhaati, gis nga li mu ci teg, maal futuhaati. Mujtaba moo la jëmee foofu, moo tax Mujtaba soo ne ko jàkk rek mu duy ko futuhaat. Kon kooku mooy Mujtaba. Mujtaba ngi nii toog di. Yéen ñaata Mamour Diouf ngeen xam? Benn rek ngeen xam, benn. Man de xamuma ñaar, benn laa. Wala da ngeen xam beneen? Ah, kon mbir mi benn rek la. Kon yéen heure Yaraax it, yaatal bi ngeen def nii dafa am solo. Mbir mi duwul ñaar, mbir mi warta nekk parparloo. Wax naa ko bu yàggul, yow mi wax ne xaarif na, dafa am responsabilité bu mag boo amee te xamoo ko. Yow mi waxee sa bopp xaarif, soo demee ba wax wax joo xam ne ki nekk xam rus na ko wax, xoolaata sa bopp. Jëf-jëf joo xam ne ki nekk xam rus na koo def, xoolaata sa bopp. Xaarif du xëccoo di. Yow yaa ne laa ilaha, koy xëccoo ko Yàlla. Ah, c'est bon. Kon ku xam du xëccoo. Tafwiidu ko taslimi lil qihaari tarku munaza, tarku munaza, tarku munaza. Kon loolu mën naa bàyyi xel. Yow mi Yàlla dugal foofu, am nga responsabilité bu mag si sa wax. Su fekkee laata ngay sóobu na nga daan waxee, ba nga sóoboo noonu ngay waxee, kon kay yow dama ko fen. Fekkee laata ngay sóobu da nga daan caaxaanee jaamu Yàlla, sóobu di ko gën a caaxaanee, kon kay dama ko fen. Ndax yow xam nga sa kuus gi fu nga jëmale. Sëñ bi dafa waxoon sëñ Abdou Salaam ne ko su yomal xiyaamee noonu la ko mën a waxee, sa diggante ak sa sëriñ ak Rasulullah kenn du fa dox. Yomal xiyaam kenn la. Kullu yawmin huwa fi sha'nin. Waaw, kullu yawmin huwa fi sha'nin. Kon man wet googu laa bëggoon waxee, ñu xoolaat defaraat toogaay bu baax. Waxoon naa leen ko bu yàggut, xadara bi commencé gul. Fekkee xam nga sëñ Omar Ndaw, xam nga waxam, da nga xam ne commencé gul. Wax naa ko sëñ bi bu yàggut, ne ko sëñ Omar Ndaw su ne balaa àddina tukki ñëpp dañ xam Modou Diouf. Modou Diouf day xamee lu kenn xamewut, moo tax nit ñi daw ngir ndeg bëgg koo xam. Su fekkee li nga amee moom la ñëpp amee, kenn doo seeti di. Kon wax ji maanaa boobu moo si ne, maanaa boobu moo si ne. Kon nañ xam ne siru akbar dafay toxalu, dafay toxalu de. Wa tilka ayyaamu nudaawiluhaa bayna naas. Foog naa ñi fi ne bëgg nañ xaalis, man nag am na lu ma yëg moom. Am njaay, man de xaalis bu ñëw de laa yëg.
Maa ko bëgg.
Ku ma jox de da nga ko ma jox ko sëñ bi, da nga am xaalis moom am.
Sëñ bi de balaa déwén ci wax na bëgg naa la ne kaay ñu dem sanc.
Waaw, ah man de am na lu ma yëg.
Ñëw leen. Saabixu.
Am.
Firru ilallah. Saabixu gën de.
Xaalis baax na di. Xam nga sëñ bi moom di laaj xaalis moom fa lawet bopp am.
Dama ne.
Ah, sëñ Saloum Dia. Baye moom ku war a am xaalis la moom.
Bàyyi moom yi.
Adiyee Mamadou Diouf.
Kay.
Laa soxla.
Yónnee leen fa hidaaya, da ngeen koy dégg.
Adiyee Mamadou Diouf.
Ah.
Yónnee leen fa hidaaya kum si ngëm jaaw nga jiitu nga gaaya foofu tollu. Yónnee leen fa hidaaya kum si ngëm sa hidaaya. Yónnee leen fa hidaaya kum si ngëm sa hidaaya. Yónnee leen fa hidaaya kum si ngëm sa hidaaya. Yónnee leen fa hidaaya kum si ngëm sa hidaaya. Yónnee leen fa hidaaya kum si ngëm sa hidaaya. Raw nga jiitu nga gaaya foofu tollu ñu laaya. Yónnee leen fa hidaaya kum si ngëm sa hidaaya. Yónnee leen fa hidaaya kum si ngëm sa hidaaya. Yónnee leen fa hidaaya kum si ngëm sa hidaaya. Raw nga jiitu nga gaaya foofu tollu ñu laaya.
Waaw, mu ngoog.
Gaay ñëwagul de.
Waaw, baax na.
Macha Allah.
Secret bi si gën a gaaw.
Waaw.
Dee ko joxe rek.
Dégg naa dëgg.
Wala nga jox ko ku mat.
Oustaz mi nag am na lu mu yor ci ruq bi moom it. Oustaz Ndaw.
Waaye oustaz mu ngi jox waa ji.
Gisee.
Kon su ko defee kàddu yi daanaka jël muy gudd, ndax ñun suñu wax daanaka amul solo. Tabaarakallaahu. Kon ñu ngi ñaanal ñëpp rek, képp ku fi teew rek am na muraadu boo bëgg, yal na Yàlla matal ko. Waaw. Wala tumitna wa xaqul xalqi, déedéet, walam takmul maraaxibana fi amri diinika. Diine nag ñaar la, sariya ak xaqiiqa la. Moo tax ni sëñ bi wax ak Yawaqit moom, kanaa yow yaa commencé firi de, waaye Yawaqit firi wuñ ko woon ndekete de. Déedéet, Yawaqit firi wuñ ko woon de.
Gaa yi liñ doon def ko. Liñ doon
Gaa yi ndekete dañ gumba.
Waaw góor waay.
Seydi Aliou Sakho nee na.
Ah, ku dégg ah.
Seydi Aliou Sakho nee na. Alxalifa. Nee na Yawaqit xam naa ci code yoo xam ne su ma ko waxoon bu ma génnee ñu dagg sama bopp.
Waaw, mooy loolu mooy mbiram xaarifiin yi. Sëñ bi nag tamkin daal moom suñu woon ndaw tamkin, nañ fexe way ko si tamkin googu. Waxkat yi nañu peese wax yi, ah loolu am solo la. Sëñ bi jamono bu ne mu fàttali ko, nañu peese wax yi di def ay isaaraat. Loolu am na solo fi mu ne. Kon foofu la ñuy yemale kàddu gi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.